Nee nañ ñoo la doon jàppale fii.
Président, benn rek.
Kon waxal ak ñoom. Ah, ñan la? Ban télé la?
Leeri TV, IYAT TV.
Ah.
IYAT TV, sunu bés ak Leeri TV.
Waaw, lu ngeen bëgg a xam?
Tournée bi.
Ah.
Wax ñu si màggal gi rek, ci màggal gi rek.
Waa, neex rek, neex rek. Wax dëgg Yàlla, sant nañu Yàlla. Sant nañu Yàlla bi mu may ñu fekkee wat, di ñaan mu may ñu fekkee yu bëree bëri ak mboolem seen kilifa, jiital ci sëñ Muntaxa bi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Di ñaan Yàlla li ñu fi def yëpp ci ay ñaan ak ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, ful ko, nangu ko, ful ko, mais ñu it jàmm ju bëri ci réew mi, ndax lii jàmm rek ko mën a maye. Xam ngeen su jàmm amuloon, dinañ tal leneen lu dul màggal. Su doon tey ay ndel ngi tàkk ci réew mi, dinañ tal leneen lu dul màggal. Kon yàlla na Yàlla saxal fi jàmm, yokk ko bu baax a baax, te mu wasaaroo ci Sénégal yëpp. Yàlla yokk fi wér gu yaram it, gën a dëgëral diggante yi, parce que loolu rek moo am solo. Bu xol yi gisantee rek, bu nit ñi déggoo rek, lépp xaj na ci fii Sénégal, te loolu la ñu mës a xam ci Sénégal. Di kontaan nag ci ñi ñu dalal ñëpp ci ay kilifa ak ñi ñu bëggoon seeti te temps bi permettre ko, ndax xam ngeen ni màggal lu xat la. Kon daal di ñaan Yàlla mu may ñu fekkee déwén, mu ànd ak barke. Jërëjëf. Pas de question politique.
Aleykum wa rahmatullah. Waa, mbégte mu rëy la ñu am teew fii tey ci Touba, dëkk bu sell bi. Ah, ñëw wuy si rek wooteeb Serigne Touba bi nga xam ne dafa waxoon ñu ñëw santal ko suñu borom. Ñu ànd ak président Ousmane Sonko doon def tuuru kilifa yi. Wax fa dëgg Yàlla, mu nekk lu am solo lool. Touba, Yàlla dogal na ne duñ fi gëj, ndax comme Daara Jolof lañ jëm, lañ dëkk. Saa su ne dañuy jaar fii Touba, am fi suñu ay mbokk, ay mbokk deret, ñoom seen Cheikh Thioro Mbacké ñu ni mel. Donc saa su ne dañ fiy jaar nemmeeku ziyaara. Waaye di wax ne rek lii moom sagub l'islam la, victoire l'islam la, ndax xam nañu histoire bi na mu demee ak ba mu jógee ca Mbàkke Bari ba ñibbisi. Kon nag dafay wone ne rek am na ndam ci tubaab bi, waaye li mu doon xeex, ñun dañu jàpp ne li ñuy xeex daa méngoog li mu doon xeex, mooy moomaa suñu bopp, mënal suñu bopp. Te loolu mooy patriotisme. Maa ngi koy wax sànq sama benn poste, ma ne modèle économique bu murit ak modèle sociétal bi nga xam ne dañ ko basé ci patriotisme, ci volontariat ak ci yar, waaye tamit ak tourisme religieux, koom bi nga xam ne Touba mu ngi koy indi ak mouridisme. Wax fa dëgg Yàlla, Sénégal daf ci war a inspiré wu ngir ñu mën a am Sénégal bi ñu bëgg, Sénégal bu moom boppam, bu mënal boppam, bu développé, boo xam ne patriotisme économique, préférence nationale. Te loolu yaakaar naa ne yoonu murid modèle la ci. Jërëjëf.